Tout droit, nuyu nañ leen, siyaar nañ leen, bëgg nañ leen bu baax a baax. Ah, tey ñu ngi fii ci Saly Joseph. Saly Joseph mu ngi nekk wetu Saly Portudal, fii ci commune Mbour wala fii ci département de Mbour. Voilà, ci Petite Côte bi ñu seet si waa Sen Building Service. Ah, ñu nekk fii ci Saly di liggéey liggéey bu mucc ayib ci wàllum brique, yor quincaillerie, di def yeneen affaire ci biir. Dañuy nuyu ki nga xamante ne moom mooy le gérant Babacar mu. Après ñu dugg si biir wane li nga xamante ne moom lañ fiy liggéey yëpp. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Lamine, ziar naa la.
Naka yi tey, lépp jàmm?
Sant bu baax a baax.
Babacar, fii mooy fan?
Fii mooy Saly Joseph. Maanaam tali bi fu mu jeexe mel ni kuy dem Ngariñ. Ñuy wax entrée Saly Joseph. Boo passé rond-point bi tuuti rek, arrêt Jakarta yi. Ñun ñu ngi nekk foofu di liggéey ci wàllu brique.
Ci wàllum brique.
Waaw.
Société bi nu mu tudd?
Société bi ñu ngi ko tudde Sen Building Service.
Sen Building Service.
Waaw, kon boo xoolee société bi, sama papa man moom laa ko tudde. Moom laa tudde société bi.
Léegi ñu nekk fii, lan ak lan ngeen fiy liggéey en résumé, balaa ñoo dugg si biir di jël gars yi benn par benn?
Fii luñ fiy yëngu xaw na bari lool sax, ndax dañuy def brique ordinaire di jaay. Encore di def brique vibreur yi di jaay. Maanaam location place encore ñu ngi ci di yëngu. Quincaillerie ciment it ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax a baax. Ñu ngi jaay it ay, ñu ngi joxe ay location place. Di jaay béton, grainerie, suuf. Lépp daal a ngi fi daal, maanaam. Lépp li nga xam ne maçon moom lay liggéey, boo ñëwee nga fekk ko fii nii.
Gis naa fi ay planche dañ koy louer, gis naa fi ay étai dañ koy louer, gis naa fi ay pot de fleur tamit, daa mel ni dañ ko fiy defar di ko jaay.
Effectivement, benn waay bu macha Allah, Assane, après dinañ xuus ba ci biir. Moom mooy yëngu ci affaire yooyu. Fii daal compagnie bi lépp a ngi fi. Ndax am nañ ay équipe maçon ñoo xam ne ñëpp ñu ngi ci terrain bi di liggéey. Am nañu ay équipe yoo xam ne ñooy liggéey pot yi, ñooy teg pavé yeeg affaire yooyu yëpp yëpp daal a ngi fi, macha Allah, waaw.
Mooy comme li ñuy defaree tali karo yi, daa mel ni karo yooyu gis naa ko fi.
Effectivement.
Pavé lañ koy wax.
Waaw, pavé lañ koy wax, waaw. Lépp a ngi fi, waaw, lépp a ngi fi.
Comme ñu dugg si biir jël benn benn.
Effectivement.
Voilà.
Bisimilah, waaw.
Voilà, sama ginnaaw dafa mel ni ay sareet yu chargé ay briques ñoo fi ne. Babacar, sareet yi fu ñuy jëm nii?
Sareet yi ñu ngi am destination Ngaparou. Ngaparou la ñuy livrer nii brique. Dañuy livrer brique Ngaparou ba Somone. Bu dee sareet mën nañ dem ba Ngaparou ba Somone. Mais bu dee camion bi mooy dem ci réseau yi quoi. Ay
Par exemple tey ku soxla woon ay Joal wala ay Kaolack, ay Fatick, Dakar, sareet moom mënul dem foofu.
Non, ndax am na camion yi fi nekk ñoo xam ne ñooy livrer bagage yi. Ñooy indi béton bi, ñooy yóbbu brique yi. Bu fekkee lu mel ni Somone, lu mel ni Ngariñ, da ngay dem Ngariñ, wala ngay mel ni kuy dem côté Joal, Mbodiène, foofu am nañ fa sanc bu mag, macha Allah. Mbodiène benn colonel boo xam ne presque luñ ko jaay fi ci brique ëpp na ay mille mille et quelques briques quoi. Macha Allah, vraiment. Kon ñun fii ba Pointe Sarène, Nialing, fépp dañuy livrer brique. Camion yooyu ñoo koy, ndax dañu yor ay équipe yoo xam ne ñoom ñooy livrer ci réseau yi quoi. Maanaam boo ñëwee def commande, bu fekkee dafa sori foo xam ne sareet mënu fa dem, léegi camion yi la ñuy jël, ñoom ñooy yóbbu briques yi foofu.
Léegi briques yi, ñaata ngeen di jaay briques yi?
Briques yi dafa am ay qualité. Am na ordinaire. Bu fekkee brique ordinaire kees bi, mu ngi jar 250. Bu fekkee ne brique ordinaire 12 bi, mu ngi jar 200. Bu fekkee brique ordinaire 10, mu ngi jar ba 150. Maanaam ay qualité la quoi. Léegi nag briques yi nga xam ne saret ñoom lañ yeb, brique ordinaire la, ñu ngi dem ba Ngaparou di ko livrer ji foofu. Waaw, bu fekkee nag brique vibreur yi, yooyu it ay qualité la quoi. Am na kees, am na 50, am na 40. Mais lépp ci ay qualité la. Après dinañ dugg ci biir ma won leen qualité yi.
Voilà, ñu dem bàyyi daal caméra. Voilà, gaa yaa ngi noonu ci kawam. Fii nii yan façon brique lañ fi fekk?
Yii brique ordinaire yi la, machine 10 la ñuy dawal nii.
10.
10 la ñuy xëy di muul nii quoi. Waaw, lii mooy brique 10 yi quoi.
Yii mooy jar ñaata?
Yii mooy jar deux, lii 150. 10 yi ñooy jar 150. Bu dee 12 mooy jar 200, ordinaire 12 mooy jar 200. Yee ci ginnaaw, qualité boobu mooy brique kees.
Brique 15.
Mooy jar 250. Mooy ordinaire yi.
Mais gars yi, lan ak lan la ñu gazé nii? Parce que affaire yi gis naa genre ay xeer, béton bu ndaw a ndaw bu sew sewaan bi, gis naa suuf.
Effectivement, lii nii poudre buy jóge Bandia la. Maanaam poudre bu ñuy liggéey ci, comment dire, ciment bi. Moom la ñuy jënd di ko liggéey, mooy brique ordinaire Quoi.
Pour mu dëgër.
Pour mu dëgër quoi. Moom la gars yi di liggéey nii quoi ak ciment bi. Waaw, moom la ñuy mélanger di ko liggéey nii, waaw.
Ok.
Effectivement, waaw.
Liggéey bu mucc ayib ah.
Macha Allah.
Daa mel ni gaz bi ku ko seen nga xam ne saf na.
Macha Allah. Équipe bu ala daw me ah. Vraiment liggéey liggéey rek la ñuy def. Macha Allah, liggéey moom mën nañ ko. Vraiment gis nga ñaari équipe ñoo
Maa gis yeneen gars yi nekk fële ci ginnaaw tamit, ñooñu lu ñuy def wala ñu egg foofu rek.
Ñooñu, waaw.
Bi ñuy waxee noonu dafa mel ni am na oto bu yegg si.
Effectivement, mu ngoog, waaw, oto bi. Maanaam lu équipe bi, équipe yi buy daw ay quatre équipes, trois équipes. Moom mooy indi ndox mi quoi, mooy dem ci bassin yi di root di indi quoi. Waaw, mu nekk suñu benn garab bu baax moo xam ne moo féete ci oto bi quoi. Maanaam wàllu ndox yëpp moom moo koy indi quoi. Waaw, ku baax it, macha Allah.
Waa seen building service daal daa mel ni fowuñ quoi.
Compagnie bi daal lépp a ngi fi.
Saret yaa ngi fi, oto yaa ngi fi, camion yaa ngi fi.
Lépp a ngi fi, macha Allah, lépp mat na, waaw. Loo soxla rek boo ñëwee fi nga am ko quoi.
Macha Allah.
Maanaam bu fekkee da nga am chantier te amoo ku la rootal, boo ñëwee mën nañ la jox oto mu lay yóbbul ndox ci chantier yi. Yëpp a ngi fi, macha Allah.
Aca ko tout droit.
Tout droit.
Dama gis ay relance ak affaire yi, daa mel ni muul léegi dafa avancé, gars yi sonnatuñ di tapp parce que ay relance laa gis ak yooyu noonu.
Macha Allah. Ñii ñoo yor machine pondeuse bi. Ñoom Jibril ñoo yor machine vibreur bi. Waaw, ñee ñu équipe bi nekk fee mooy yor brique ordinaire yi. Ñii ñoo yor machine vibreur bi quoi, maanaam pondeuse yi. Brique yi nag lu bari par commande lañ koy liggéey quoi. Maanaam boo soxla woon chantier wala nga ñëw def ñu commande, ñu moolal la ko, après ñu livré.
Daa mel ni ay urdu la ñuy liggéey, ay urdu.
Waaw, ñu ngi ci urdu bi fii, urdu douze la ñuy dawal nii. Am na urdu kees ci ginnaaw, mais fii tey ci urdu machine kees douze bi la ñu xëy tey di liggéey quoi. Léegi encore ma jàllale ci ay séeréer. Équipe ne teewna meeke Lamine, vraiment kam content xane quoi, ndax wene depuis ka bugna fi ndiig wala tiig ɗik in way njala quoi. Xana ref chef no équipe ne Djibril Ndione. Machallah, wax deg te ref wiin wa njaɓna yit a mbelo njaltel, njege jafe-jafe leŋ fo o kiin quoi. Machallah, wax deg fa Yala a njaɓo yit in daal tout in ka i nanoor quoi, mboga ya mboga ba quoi. Même we na ɓisa muula ke, auto xe, sarta ke, fop daal leŋ a ndefu quoi.
Mbooloo mooy doole.
Effectivement, mu ngoog. Kon vraiment wax deg doole daal oxey jegiida quoi. Kon sant Yàlla a paax a paax a paax.
Mais maa ngi gis aussi ay jalu suuf fële nii, ay jalu béton. Lii daa mel ni yëpp du da ngeen ko utiliser.
Voilà, lii maanaam bu fekkee ne da ngay moule machine bi. Ñetti qualité ngay jël. Yaa ngi gis suuf si à côté. Lee mooy poudre noire bi. Lale ne mooy grindri bu weex bi. Léegi moom la ñuy mélanger ak suuf si. Di ko briquer fii nii quoi.
En même temps da ngeen di jaayale ay suuf.
Fii am na suuf, am na béton, am na grindri, lépp dañ koy jaayale ci biir quoi. Fii daal lépp a ngi fi.
Pakk bi daal macha Allah.
Macha Allah, lépp.
Lépp luy dem ci construction daal.
Effectivement, lépp a ngi fi. Waaw, léegi mën nga yegg ci chefu Jibril nga waxtaan ak moom. Maanaam nu mu yore équipe am quoi, ndax équipe bi yëpp moom moo dirigé équipe bi quoi. Waaw, Jibril. Ok.
Tur bi naka la?
Jibril John.
Jibril John.
Waaw.
Jibril, daa mel ni côté bii nii, service bii nii, yow yaa fi chef.
Waaw.
Nan ngeen di liggéeyee lii nii, nu mu fa demee nii?
Waaye liggéey bi gis nga rek Babacar moom. Depuis ba ñu commencé liggéey bi léegi, wax dëgg ñu ngi gis affaire baa ngi jëm ci kanam bu baax. Ndax brique bi jaar na si yoon bu baax. Te moom itam comme moom xam na genre brique nan lay demee. Chaque jour bu ñu xëyee moo ñu wax defal nii ak nii. Ñun itam brique mooy suñu métier. Mën nañ ko. Te aussi nangu nañ ko. Yàlla boole ñu ak Babacar. Mu am fi benn pak. Wax dëgg Yàlla bu ñu commencé liggéey bi léegi, pak mu ngi jëm si kanam bu baax.
Mu ngi avancé.
Ñu ñaan nag mu gën a dem ci kanam bu baax nag.
Gaz bi, dose bi, ñëwal ci loolu, lan ak lan ngeen di utiliser?
Waaw, ga xam nga machine yi bokkuñu. Machine yi machine ak dose bu muy laaj rek. Waaw.
Léegi bii nii ban dose la laaj?
Bii nii ñu ngi koy mool dose 25. Waaw.
Ok, 25 ah.
Waaw, dose 25 lañ koy mool. Waaw.
Yéen a ngi si kawam daal di dóor mu daal, wóolu nga ne say brique daal dëgër nañ.
Waaw, brique yi kay fu mu jëm kay waa gars yi dañoo kontaan. Moom kay mos dolli la.
Kenn du ko jënd daal di ko rëcc.
Déedéet, ku ko laal kay da ngay laalaat.
Acca, kon loolu leer na, ku laal da ngay laalaat, ku jënd da ngay jëndaat. Li may seet ne daal su ma jumul ay pot la, ay pavé, affaire yooyu, nañ egg foofu noonu. Waaw, ba tey si biir seen building service ah. Lii may gis sama ginnaaw ay pot de fleur la, ay pavé, comme ni ko gars yi di waxee, karo yi, tali karo, ku ko bëgg sax mën nga ñëw fii.
Effectivement.
Ah.
Loolu dëgg la. Maanaam fii lépp lañ fiy liggéey quoi. Am nañ équipe boo xam ne moom it moo féete fii. Comme muulooru ni ñu nekkee fee di liggéey quoi, mu tudd Assane. Vraiment waaju mën liggéeyat.
Sanc yu bari, kër tubaab yu bari, moom moo koy liggéey. Léegi mën ngeen yéegi ngeen waxtaan ak moom ba xool moom nu muy liggéeyee affaire yi.
Baye As yi jege sil, lii ay pot la.
Waaw, lii ay pot la.
Yaay liggéey lii?
Waaw, lii maa koy liggéey, waaw.
Waaw.
Waaw, Waaw, ñooy jéem lii de, affaire yi de moom gis nga ko rek, ñooy jéem lii, pot de fleur yeeg, cholestérol yeeg.
mais affaire yi aare na de.
Dal coquillage yi, pavé yi. Am na ay auto boloka. Loo ci bëgg rek, qualité boo bëgg rek am na. Auto boloka, dal coquillage yi. Yëpp am na, bale am bi. Ay cholestérol, ay boîte. Lépp ñun ñoo koy jéem fi daal, waaw.
Léegi ku ko jënd ba pare amul ku ko tegal nag, mun nga dem tegal ko ko?
Waaw, ñun ñoo koy pose Ñun ñoo koy pose it.
Jàkkaarloo ak caméra bi.
Ku ko jëndi ba pare itam, ñun mën nañ la koo posal. Waaw, ñun ñoo la koy pose, fu mu mën a doon itam mën nañ koo pose. Waaw.
Kon fii mun nañ wax ne vente ak service après vente, yéen ay dóor lépp.
Waaw.
Zal mu ngi noonu, ay pot. Voilà, ay cholestérol, ay carreau, xaw ma nuñ koy waxee noonu.
Dal coquillage bi mooy dal coquillage.
Dal coquillage.
Waaw, dal yi ñuy defaree coquillage, ñu koy wax pavé. Gis nga yii yëpp. Ay cholestérol la. Ay dal, ay pavé. Antenne bi yëpp loolu da ci am yëpp. Waaw, lépp la ñu ñoo koy liggéey, ñun ñoo koy pose lépp. Ñun ñoo koy def.
Acca, kon loolu leer na.
Waaw, loolu.
Tout droit Sen Building Service.
Waaw, waaw, sant nañ leen.
Léegi Babacar, ba tey rek ci biir Sen Building Service, daa mel ni dañ fiy liggéey ay, xaw ma dañ fiy luy ay planche, parce que ay planche laa gis ñu teg leen yu bëri.
Dëgg la, waaw, fii dañ fiy yëngu ci location place. Été. Été bois. Été bant yëpp am na fi. Lii nii place la ak poutrelle. Lale ay keesu élément. Yooyu yëpp dañ ko fiy luye ci place bi quoi. Ndax fii nii dafa nekk carrefour boo xam ne maçon yi yëpp a fii milieu maçon yi la quoi, ñoom yëpp fi la ñuy tase quoi. Depuis bu ñu fi nekkee ba tey, macha Allah, ñu ngi bëgg fi am 2 at ba 3 at. Vraiment affaire baa ngi gën di changé, ñuy gën di lii quoi. Moo tax ñuy gën di yokk bagage yi. Am na it ay safo. Safo we ñuy monter ba quatrième ba troisième. Maanaam boo soxlaa safo, boo soxlaa ay été à faire, yëpp a ngi fi, location place, lépp daal a ngi fi. Fii daal amul dara loo xam ne manqué na fi quoi. Loo fi soxla rek am na fii nii.
Kon acca, pour ma résumer lépp liñ fi wone, gis ngeen ko, fii mooy Sen Building Service. Dañ fiy liggéey ay briques, façon brique boo leen bëgg, 10, 12, 15 ans, am na ci brique ordinaire yi.
50.
50 aussi am na fi.
Waaw.
Li nga xamante ne moom mooy brique urdu yi am na fi. Gis ngeen yi machines yi di liggéey.
Effectivement, waaw, urdu.
Voilà.
Maanaam urdu am na fi. Brique urdu 15 am na. Brique urdu 12 am na. Brique 50 am na. 16 am na. 40 am na. Brique 10 it am na fi. Maanaam qualité brique boo bëgg daal, boo ñëwee mën nga ko fekk ci service bi quoi.
Dañuy liggéey ay pot de fleur, di defar aussi ay carreaux, pavé yi nga xamante ne ku bëgg dañ la koy jaay ba pare ñëw posal la ko. Bu loolu weesoo, kii yaa ngi fi, planche yaa ngi fi, été yaa ngi fi, poutrelle yaa ngi fi, ah, safo yaa ngi fi, lépp dañ ko fi loué.
Effectivement.
Voilà, suuf aussi daa mel ni da ngeen koy jaay.
Lépp a ngi fi, suuf am na fi. Béton am na, dañ koy jaay, grenadier dañ koy jaay. Am nañu camion yoo xam ne boo soxlaa, boo wootee commande, dañuy woo camion rek ñu livrer. Yooyu yëpp ci suñu camion yi la quoi.
Kon pour jeexal daal, fépp fu waay nekk ci Sénégal, waxuma la ci Petite Côte bi, waxuma la ci département de Mbour, waxuma la ci région de Thiès, fépp fu waay nekk ci Sénégal, boo bëggee ay briques yu baax, boo bëggee ay matériel de construction yu baax, contactel waa Sen Building Service. Numéro téléphone bi fan la?
77 255 56 58. Adresse baa ngi nekk Saly Socé, boo ñëwee ba ci rond-point bi, boo wàccee tali bi mel ni kuy dem Ngariñ rek, tali bi fu mu jeexee net, foofu lañ nekk quoi. Mooy ci arrêt Jakarta ci miima yi. Foofu mooy suñu adresse quoi.
Voilà.
Waaw, même encore it boo xoolee lu mel ni résidence du port, am nañ fa beneen place boo xam ne it am na beneen équipe bu fa nekk di yëngu quoi.
Di yëngu.
Ci wàllu brique, wàllu pavé, maanaam comme lu ñuy joxe fii rek. Même d'habitude moo fa nekk encore, ñu fay yëngu. Bientôt encore ñu ngi ñëw côté Mbodiène. Am naa fa place boo xam ne maa ngi waaj a démarrer pour brique machine yi. Xam naa lépp moom laa koy teg quoi. Ndax dafa am sànc ñu occupé côté croisement Polga, dem ci àll bi noonu. Léegi moo tax ñu bëgg a ubbiwaat foofu beneen place, toogaat foofu it liggéey liggéey bu mucc ayib quoi.
Affaire yi gën a yaatu.
Affaire yi gën a yaatu.
Kon muy noonu, charrette yaa ngi fi, mais camion yaa ngi fi pour fu waay nekk, ndax am na fa nga xamante ne ay charrette mënu faa dem.
Loolu dëgg la, waaw.
Jaajëfal nañ leen bu baax a baax.
Ok.
Aca, tout droit, gars yi, ngeen ñëw jënd si seen matériel fii, ah, rang muy commandé. Fii moom qualité lañ fiy jaay, lu baax lañ fiy jaay, lu rafet lañ fiy jaay, lu mucc ayib lañ fiy defar. Njoko njal a paax.
Ok.
Baax na.
Maanaam bu fekkee wàllu commande yi, facture yeeg commande yi, ñi ñoo ko seere.
Kii day jàng, kii it day jàng.
Waaw.
Maanaam kii bu demee, kii mooy des. Vraiment ay jàmbaar dëgg lañu.
Voilà.
Man mën naa leen ne place bi lu fiy xew, xaw ma ci dara. Lépp ñoom ñoo gérer lépp. Luy dugg ak luy génn lépp ñoom la.
Les dames de fer. Kon jigéen ñaa ngi nii ci chantier yi, ci pàkk yi.
Jeex na tey.
Lii lañ soxla ci jigéen.
Jeex na.
Mais pas ngeen toog di togg di yekk rek di bale di fobeere.
Macha Allah.
Jigéen war na mën a yëngu ci lu ne.
Ci lu wér.
Voilà, comme ni ñu koy waxee, ñaari loxo ñaari loxo mooy takk tubéy, mooy takk sër. Gàcce ngaa laa.